Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يومنا. كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يومنا. له جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مسجلا. له السماوات والأرضون وما بينهما سبحانه ما أعظما. منه بجاه مصطفى المقرب أروم خير عمل ومرغب. إلهكم بالمصطفى الأوابي مدافعا عني وأنسابي. أسبل علينا يا حفيظ أبدا كنف سرك وساته الردى. واغفر جميعنا لما تحب واغفر لنا ذنوبنا يا رب. قلنا إلى العصمة والنجاة عن كل مكر وبلاء. دمر جميع من أرادوا ضرنا قبل وصولهم إلينا وقنا. وكيلنا في سفر وهدر أنت وأنت قوتنا من درر. أنت الذي أوليتنا ما يرغب فضلا فكفنا به ما يرهب. نجي بفضلك عبيدك الضعاف والتفهم وكفهم كل مخاف. اصرف قلوب المشركين كلهم لخيرنا ونجنا من كيدهم. رجاؤنا نصرك لا يليم لأنك المانع والكريم. إليك لا إلى سواك نرهب وفي هداك لا سواه نرغب. لزنا وغزنا بك من نار لهب ونار حرب فاكفنا كل نسب. لزنا بحسنك الحسين يا وكيل فكلنا عند خفيف وثقيل. هنا عن الشرر والشرار في هذه الدار وتلك الدار. رجوت رحمتك يا رحيم.
Lillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Abdou Khadir Mbacke. Mbokk Khelcom 221, ñi ngi am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci bis bu màgg bi, di bisu màggalu Serigne Abdou Khadir, di ziar tey nuyu mbokk internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre chaîne bu mag bi. Di am mbégte bu baax ci fii ngeen ñëw fekk ñu fi. Ginnaaw bi ñu ziaree Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi di wér. Ziar Serigne Cheikh mi nga xam ni mooy suñu buntu ci kër Cheikh Abdou Khadir ak mbokkam yépp, su mel ni sëñ Fallou, sëñ Moustapha, sëñ Bassirou moom sëñ Abdou Khadir ak ñi mu bokkal sëñ Abdou Khadir yépp, di ñaan suñu borom guddal seen fan te defal leen wér. Ñi ngi am mbégte bu baax jëwriñ ci fii nga xamante ni foofu nga ñu fekk, muy kër Serigne Djily Mbacke moom Serigne Mor Awa Mbaye, fekk fi ak njabootam, ñu feggoo ak Serigne Abdou Khadir Mbacke, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te defal ko wér, te yitte jure yi nga xam ne taxawee na ko ci bisu maamam bi, doonoon ay ndigalu waajuram, ñu yàgg koo taxawee, mu yàgg ko ànd ak ñoom ba cër bi egg si moom, mu taxaw ko taxawaay bu rafet. Di ziar Serigne Mamor mi nga xam ne jëwrinam la dend ak moom nii, di ko ñaanal seen ànd bi yàlla na yàgg ci barke Cheikhul Khadim, ndax kenn ku ci nekk rek sëñ Mor Awa Mbaye nga. Noo ngi ñaan suñu borom gën la defal tawféex. Di ziar sëñ Moustapha mi nga xam ni mooy xalifab Serigne Mor Awa Mbaye, suñu borom guddal fanam te dool ko ak wér te sàmm ko, sàmm ak njabootam ci barke Cheikhul Khadim. Noonu lañ ziaree Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ni moom it mook sëñ Abdou ñoo bokk lépp, sëñ Guédé ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni mooy xalifab Serigne Djily Mbacke, di ko ñaanal yan ba oyof lool, ndax ni ñu defee jotaay bi toppante wàcc al saqirina yuahilul kabir, loolee moo feeñ seen diggante. Kenn ku nekk sëb cër da nga koo jox sa morom ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak fonk seen waajur yi. Ñoo ngi ñaan loolee yàlla na yàgg. Mbégte bi ñu am nag ak sante ko suñu borom bu baax mooy fi nga xamante ni foofu ngeen fii ngeen ñu fekk, muy ko Serigne Djily Mbacke moom Serigne Mor Awa Mbaye. Mu nekk tur boo xam ni macha allahu taala lu yaatu la, ndax xam ngeen ni Serigne Mor Awa Mbaye, soxna Awa Mbaye Bousso mooy waajuram bu jigéen, soxna Aminta Kande Bousso mi jur Serigne Abdou Khadir ak soxna Awa Bousso mi waajuru Cheikh Mouhamadou Fadal, ñoom ñett ñoo bokk lépp. Kon moom diggante Mbacke ak Bousso bi la. Waaye xam nañ ni Serigne Mor Awa Mbaye dafa féete woon ak Cheikh Mouhamadou Fadal, muy magam, di jëwrinam, di sëriñam, di léppam. Mu féete ko fépp fu mag di féete rek ci kër Sëñ Touba, mu féete ko fa. Waaye Serigne Mor it nangul ko lool, topp ko, déggal ko lool ba am ngërëmam. Loolu moo sabab Cheikh Abdou Khadir Mbacke mu baax mi nga xam ni moom la ñuy defal bis bi, di ñaan suñu borom yokk ko ay leeram, taaf ñu ci barkeem, nga xam ni Serigne Touba moo summeeku ci moom. Man damay faral di wax ni gis-gis bi ma am ci moom ak no sëriñ bu mag bi ak noppeem ak jaamu yàlla moom la dénk Serigne Abdou Khadir. Te loolee kenn ku nekk xam na ni matale na ko ci istixaama, mu dig rafetal, waaye ci jaamu yàlla ak jokk mbokk xam ko. Waaye kenn ku si nekk mu jox la sa wàccuwaay, laabir am yitte ci ñëpp, bu la joxee ni la jël si fi, bu la ñaanalee topp ñaan nga ba suñu borom faj sa aajo. Loolee moo nekkoon ci Abdou Khadir Mbacke ak yeneen i baax baax yoo xam ni ñun sax dinañ lot ci di ko tudd, waaye dañuy ñaan rek suñu borom gën a yokk ay leeram ci barke Cheikhul Khadim. Mu féeteeg Serigne Djily, mu defal ko lépp lu bàyyi di defal doom, tuddee ko boppam, yar ko, yor ko, tarbiyee ko, tasfiyee ko, tarxiyee ko ba mu mel ni mu bëgg. Mu gërëm ko lool, seeral ko ay mbokkam, ndax wax nañ ni am na bis sëriñ bi toog ci saalam, Serigne Djily egsi di nuyoo, mu ne ndax xam ngeen ko? Mbokk am ci mbokk yi ku ne waaw, mu ne waxuma xam googu, daani kii de bàyyam gërëm na ko lool te man la ko seeral, wax ko ñetti yoon, daani yomal xiyaam de ku fa am kuddu doo lakk, te man Cheikh Abdou Khadir mi maay ko dem. Kon féete woon na ko foo xam ne fi fépp ab taalibe di féete sëriñam, Serigne Djily Mbacke mi féete woon na fa Serigne Abdou Khadir, waaye fépp fu bàyyi di féete doom it si Serigne Abdou Khadir mu mag féete woon na fa Serigne Djily Mbacke mi. Mu doon kóllëre goo xam te ni njabootam gépp xam nañ ko. Loolu moo sabab bi mbokk yi taxawee taxawal daayira kër Serigne Abdou Khadir, mu doon daayira turandoo Serigne Djily yi, mu bokk ci, bokk ko ay mbokkam diggante Mbacke ak Mbusoobe, bokkoon ci ñi nga xam te ni ñoo jiite woon liggéey boobu. Mu dem ci Serigne Modou, saa su nekk daanañu ko fàttali ñu nu ko boo demee tàggul ñu te ñaanal ñu sëriñ bi. Sëñ Modou moom Sëñ Abdou Khadir mu nangul ñu bis bi, ñu taxawee ko di ko santee Sëñ Abdou Khadir. Sëñ Modou ni leen soo leen ko defee ni ko boromam bëggee day mu am ak sell ak jub ak dogu, dinaa ñaan suñu borom mu saxal ko, waaye bu ci échec amee ci yii ma leen wax, bis bi da ngeen ko teg ci suuf. Nee na bañ koy fanaanee def ba bëset, nee na ñu yabalaat ko mu dem sëñ Modou. Sëñ Modou ni ko sant leen yàlla ni ko borom bëggee defee woon ngeen ko noonu, kon mën ngeen koo jàpp te at mu jot ngeen yeesal ko, mooy ndigal li. Sëriñ bi ànd ak ñoom féete ci wàllu xasida yi, ndax képp xam sëriñ Djily Mbacke xam nga ni moom xasida mooy buntam, moom lay waajee, moom lay wàlle, am lante jànkot xasaayid yi, waaye fexe ba tarbiyu ci xasida yi ba am baatinu xasaayid. Loolu moo tax képp ko xam bisam ba keroog bi mu dëddoo àdduna tëdd fii ci Baqiya, kenn ku ne xam na ni jànkatu xasaayid yi ñii dañoo tàmbali jëzbu, ñii tàmbali muwaayu, ñii tàmbali muxaddimaat, ñii di sikar. Bi xasida yi di mat lañ koy jébbal boromam Cheikhul Khadim ci tawaay Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke moom Sëñ Abdou Khadir. Yàlla na suñu borom dolli ay leeram moom sëñ Jiili te yàggal fi sëñ Moustapha jàmbaaram jooj nga xam ni mooy buntam, mooy sëriñam, mooy léppam. Loolee tax bi ñu liggéey bi di dox ba yàgg, Serigne Cheikh Mbacke yor ko, yàlla na ko yàgg taxaw ak i rakam, daat koy xamal ni ko yow kat Mbacke kenn ëpp la cër Sëñ Abdou Khadir, kon mun nga ko defee sa kër.
Te boobu diggante màggal gi moom mu ngi ci organisation bi, waaye ñaari fan a dox ci màggal gi. Mu daal di woo soxna moom mi rakkam ju baax ji nga xam ni moom la bokkal sëñ Mor tam dib cëram, ni ko kon kat mën nañ koo soññee te fas yéene koo taxawal. Nga xam ne loolu pësiyëf dëgg la, te waaye bis ba dara manqué wi ci ngir yéeneem ak pas-pas ak fas yéene jëfee ndigal. Teewul mu nekk ci fédération kër sëñ Abdou Khadir di ko doxal, waaye kër gi mat sëkk. Loolee tax bis bi di dox di dox ba Yàlla dogal mu jiitu, mu ñëw egsi ak njabootam, ñu téye ko téyin bu sell bii. Kon dafay mel ni Sëñ Jili Mbàkke moom léppam wàcc na, ndax bis bi fonkoon na ko fonkin woo xam ni daraan wax bu ñu ma doon tànnloo ci bis àdduna yëpp, benn bis bi laay tànn, ndax ci laa amee lépp, ndax Sëñ Abdou Khadir da ko defal lépp, moo ko sampal kër, moo ko defal lépp rek lu bàyyi di defal di defal di defal ak njabootam, lépp lu sëriñ di defal ab taalibeem, Sëriñ Abdou Khadir moo ko defal Sëriñ Jili Mbàkke. Ba ci ay njabooti boppam sax moo ko tànn indil ko ko. Te xam nañ ni mbokk yëpp daje nañ ni moom la ko mujjee defal, ndax bis bi mu yónnee njaboot gi ñu ñëw ci kër Sëriñ Jili Mbàkke, bis boobu la sëriñ bi wàcc fekk Sëriñ Touba baayam bu tedd ba. Mu nekk bis boo xamante ni tàmbali nañ ko ci Alxuraan, def ay bernde, jàng xasaayit, fas yéene ko fanaan, ndax Sëriñ Ibrahima Mbeng mi xam ni kenn ku nekk xam na ko ci yar ak teggin ak mokkal ak nangoo gëstu ci xase yi ak jàmbaare ci am njàng, at mu jot da koy baaxoo taxaw, macha allahu taala. Yàlla na Yàlla lafal ko cat ak kuréel bi nga xamante ni moom la baaxoo àndal. Gis ngeen léegi la fi chef de quartier bi nga xamante ni chef de village bi nekk Guy Mbind ñëw te teewal fi Serigne Baara. Kon mbokk yi ak dëkkandoo yëpp ànd nañ ko ak ñoom. Waaye gis ngeen it Serigne Maam Thierno mi ngi ci biir, Serigne Bassirou Ndiaye mi ngi ci biir, ak yeneen jàngkat xasaayit yoo xamante ni saa su nekk dañuy ànd ak ñoom bis bi di ko doxal. Xam naa ni kon dañuy wàcce kàddu yi rek ngir suñu jàmbaar ji nga xam ni tey moom la ñuy xeeñtu ay ak bëgg-bëggam, moom la ñuy xeeñtu jëfam, moom la ñuy xeeñtu yéeneem ci kër Sëriñ Abdou Khadir. Kenn dabu ko, ndax daana wax ni sax Sëriñ Abdou Khadir dafa am bis mu geesu julli fajar yem ci man, ni ma: "Jili, da ngaa julli si?" Ma ne ko waaw. Mu laaj ma ko ba muy ñetti yoon, daan ni ko jege seen, mu jege si, mu jox ko ab loxoom, ni ko gën naa fasante ak kóllëre, maanaam njureel geeg yar geeg yëpp baax na, waaye julli gii nga julli si ma geesu gis la, dama koy yeesal sama diggante ak yow. Kon ku taxaw woon ak moom la, ku ko jege woon la, te it ku sëñ bi daan dénk lu bari la. Sëriñ bi daana wax ni lu tax sëy bu ma dox suñu borom barkeel ko, soxna su ma ñaani ñu jox ma ko, Sëñ Abdou Khadir moo ma ko santoon, te ba noppi ñaanal ma si ni ma loo ci dox Yàlla barkeel ko. Kon aajo yu bari fajoo na ci moom. Noo ngi ñaan fee mu tëdd, Yàlla na suñu borom dolli ay leeram ci barke Cheikhul Khadim. Bis bii lépp luñ ci def ci ay teraanga ak lépp luñ fa jàng ci araf xasaayit, lépp luñ fi jàng ci aaya Alxuraan, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk njéggalam ci daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Di ziyaar njabootam ku baax gi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaawam di ko liggéeyal, ku si mel ni soxna Ñang, soxna Fàttal, di ko ñaanal bu baax suñu borom gën a sàmm seen ak njaboot, gën leen a dëgëral, gën leen a taxawal, ndax liggéey bu demee bi agsi bi, sellub soxna yi, seen sellub liggéey moom moo ko waral. Yàlla na Yàlla dool leen ci barke Cheikhul Khadim. Su ko defee dañuy bàyyi sëriñ bi mu mottali kàddu yi rek, ñu daal di yëkkate jotaay bi, ndax jànkoot xasaayid yaa ngi nii toog war a eggale li nga xamante ni moo des ci liggéey bi. Waaye daal fii moom kër Sëriñ Abdou Khadir la, kër Sëriñ Abdou Khadir la dëggin goo xam ni yéen a ji fi am lépp moom la. Ndax am na bis sëriñ bi wax ni ma Sëriñ Abdou Khadir de yéenam bu ko suñu borom mottalee lépp dina baax, ndax bis daf maa woo ma ñëw, mun ma: "Jiili, li war ci yow man la ko Sëriñ Tuubaa sas, kon sasoo naa sama maçon ya nekk ca Baxdaad, bu nu noppee àjjuma dina ñëw ca kër gi yeesal ko, ndax loolu man maa ko sas, maanaam Sëñ Tuubaa moo ma ko sas." Ci àjjuma jooju la sëriñ bi wàcc. Kon dafay mel ni bu ñu demee ba mbir yi di màgg, bañ am barab bu mel nii, defee ko fii, toogaat di fi sant Sëñ Tuubaa, di dundalaat bis bi, di ko sante Sëñ Abdou Khadir, la mu yéene woon sëriñ bi egsi na. Yàlla na gën a egsi, Yàlla na tàmbali te gën a walangaan bu baax a baax a baax a baax. Mbàkke Balla ay sa bég nañ, ndax lii fi sa wajuru bàyyi mu doon sunna su rafet, di dundal xasaayit, di dundal yoonu maam bi, bëgg Sëñ Abdou Khadir di ko liggéeyal. Daana wax ni man am naa samay ngërëmu ñaari waajur, lu may defar ci àdduna ngërëmal Sëñ Tuubaa laa koy sàkkoo. Te xam nañ ni macha allahu taala suñu borom defal na ko, ndax diggante ak ñu ko Yàlla boole loon ñu doon ay taalibeem, kenn ku si nekk foo mës a ne, lu mu sori sori sori, fekk na la fa ngir Yàlla ak jëm ni Sëñ Tuubaa xasaayit yi. Te it kenn ku si nekk lépp loo mës a xewle taxaw na ci. Man maa ci gën a man mi ci gën a féete suuf, bi may jël soxna moo jóge fii dem togg soxna si, boole teraanga ya war ca soxna ya def ko ba noppi, jiital teraanga ya war sama kër, jëli ko indi ko ba pare fanaan ak man, yendu ñaanal ma, te daanaka man la ko mujjee defal. Kon li ko waroon moom jaamam wàcc na. Yàlla nañ ko xam nag, ndax jëmm joo xam ne daa fees dell ak baatin, jaamu sunu borom, bëgg Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal, te lu mu la mës a wax Yàlla def ko, te ku làqatu ba dem la. Daanañu nekk ci mbiru zaahir sax yoo xam ni kenn duñu bëgg sax mu yëg ko, waaye saa su nekk bu ñu demee ba nar coo sori rek, bu waxee yow da ngay xam ni moom lii la lay junj. Am na bis ñu dem ci barab, wallahi azim, jël sunu mbubb wékk, toog di def ni gone yi di def, mu woonu foo ne Man de damaa jàppoon ni waxtu yii la sax, waxtu 9 heures, mun ma damaa jàppoon ni yaa ngi ci atelier ba di liggéey. Daal di coupé, ma xam ni waxtu wii du waxtu liggéey, fii ma nekk la bëggul ma ne fi, ma jóg defi la mu bëgg. Kon moom yitteem moo nu yar, moo nu dimbali. Yal na Yàlla dolli ay leeram ci barke Cheikhul Khadim. Kon su ko defee ñu taataan kàddu sëriñ bi rek, mu daal di ñaan ñu eggale liggéey bi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان الأبدي الأبد، سبحان الواحد الصمد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Gannaaw bi ñu sante suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñi ngi ñaanal ki fi nekkal Serigne Touba mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp, di ko ñaanal mboolem jullit yëpp, waaye di ko ñaanal tamit mboolem njabootuk Serigne Touba yëpp, di ko ñaanal bépp jullit ak bépp taalibe. Ñi ngi sant Yàlla bu baax bi mu ñu mayee ñu fekke bis bi te fekke woon ko daaw, mu may ñu ñu fekkewaat ko ren. Ndax lu kenn moom rek la, am na ñu ko fekke woon daaw, waaye ren ñu wuute ko. Loolee nag du seenug yaafuus, du seenug ñàkk fayda, waaye ñun ñi ko fekke yi du suñu njàmbaarte, waaye du suñu am fulla. Suñu Boroom moo yor ay dogalam di ko dogal ci ay jaamam. Ñu ñëpp ay jaamam lañ. Kenn ku nekk ci ñun rek am na fu mu lay yamale, foo xam ne bu fa yeggee rek ci coobareem ak nammeelam lay jëflante ak yow. Kon ñooñee it ñu ngi leen di ñaanal ci yërmande suñu Boroom mu wàcc seen kaw, rawatina it ki nga xam ne moo daan taxawal bis bii, waaye ak i maamam ak i waajuram yi nga xam ne ñoo ko nampal ci lu mel nii, jaarale ko ci. Ndax doomu aadama ci ay waajuram rek ci la mën a génne li nga xam ne moom mooy aw yiw ngir jëmee ko ci doomu aadama yi, ndax ci seen loxo lay njëkk a jaar. Ginnaaw suñu Boroom, ci ay waajuram lay njëkk a jaar. Ñoom ñoo koy yar, ñoo koy jàngal ba xamal ko yoon bu baax, xamal ko jëf ju baax, xamal ko wax lu baax, ba su màggee loola rekk lay xam, ca lay jaar. Loolee it ginnaaw ay maamam ak i waajuram, yaakaar naa suñu mbokk mi doon wax léegi jaar na ci li nga xam ne noonu la demalante ak Seexul Xadiim, waaye ni nga xam ne it noonu la jëmal, noonu la melonteeg ak njabootuk Seexul Xadiim gi, mooy waajuram wu góor Sëriñ Mamoor Mbàkke. Waaye jëwriñam ji nga xam ne it moo nekkoon jëwriñam ci buntum ci kër Sëriñ Touba, mooy Cheikh Abdul Xaadar Mbàkke mu mag mi nga xam ne mooy doomi Sëriñ Touba dëggantaan, yoo xam ne nii ak wilaayaam ak kamaalam ak awliyaum kenn nattablewu ko ci martaba bu mu amoon ci digganteem ak boroomam. Loolu nit Yàlla yépp seede nañ ko ci moom, moom Cheikh Abdou Khadre Mbàkke. Moom mi Sëriñ Jiili yi féetewu woon ko, jàppoon ko lool, def ko muy léppam. Moo waraloon mu taxawal bis bi su ñëwee mu am ci yitte lool, fonkoon ko lool itam, ba nga xam ne moo ko gënaloon lu mën a am, ndax pas-pas ba mu ci amoon ak yéene ju rëy ju kawe jëm ci amoon. Waaye nag sant nañ ci Yàlla bu baax, te gëm nañ ne it jëf jëpp dina ko fekk fam nekk, ndax ku xotti yoonu baax, ku ànd ak yow ci baax googa rek, yiw wum ca am di nga am ca yiw woowa, danga ci am aw yiw, ka ca jëf tamit dana yiw wum ca am yéen a koy bokk, du tee nga jot ci saw yiw. Kon gëm nañ ne lépp luñ ci def dina ci am wàllam, dana ko fekk fam nekk, te du yàq dara ci jëfam jooja. Loolu it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne ko ci hadis, boo demee ci Riyaadu Saalihin, hadis boobu sax na ca, wér na.
Boo demee ci téere bu tudd Al-Buqayrul Muslimin, moom it hadis booba sax na ca, wér na. Kon moom it wàcc na, ñun ñoo ci des, mooy njaboot gi ñoo ci des. Ñoom it ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Saa bu ñëwee ñu xool na ko seen waajur wa bëggee woon te xemme moon ko lool, ñu am yitte jooja ñoom it ngir tuxale ko foofa, teg ko foofa, te mooy dundal lépp ci sunna. Ndax Sëriñ Tuuba bi muy santaane ñu dundal li nga xam ne mooy gàmm, mooy màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Daana ne bu ngeen koy màggal, na ngeen ko màggal te lépp tege ci sunna. Loolu moom moo leen wommat ngir jëme leen àjjana. Taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muassami, ngir àgg ca gaa ya nga xam ne ñoo gën a sell. Sëriñ bi it ci yoon woowu la ko jaarale woon, mooy jàng alxuraan. Yaakaar naa ñëpp seede nañ la bu masaana xëy, li bi njëkk a jiital mooy téere bi Yàlla bi. Moom la daan njëkk a jiital, mooy jàngalu alxuraan, tàmbali nag nekk ci xasida yi, fanaane ko ba bët set. Kon loolee mel na ni njaboot gi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ñi ngi ñaan bu baax suñu boroom mi nga xam ne dara tawu ko, yéene jooju nga xam ne moom la ci waajur yi amoon, Yàlla na ci am lu kawe njort yi ñun ñëpp incha allah, te suñu borom jotale ñu ci yool bi. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bari, te lépp luñ ci jàng, moo xam lu mën a doon ci ay xeeti ci loo xam ne nii ay askar la wala ay xasaayid wala alxuraan, lu mën a doon ci jëf ju baax rek, Yàlla nañu ko Yàlla nangul te fulal ñu ko te jotal lañu ci yool ba ak suñu jëmm ji nga xam ne moo doon dundal bis bi daan ko taxawee. Loolu it ñu ngi koy ñaan bu baax a baax, Yàlla nañu ko suñu borom nangul. Di ñaanal njaboot gi bu baax it, suñu borom sàmm leen te aar leen. Wax dëgg ñi ngi góorgóorlu bu baax ci kóllëre gi nga xam ne moom moo war moo dox ci diggante waajur ak doom, mooy bu fi sa waajur jógee nga góorgóorlu bu baax ci jéem a xool la mu nekkoon nga nekk sa ñoom. Ñi ngi ciy góorgóorlu bu baax, wax dëgg, wax dëgg ñi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kenn du leen dégg ci luñ leen xeebe wala luñ leen yuuxoo, waaye jamono bu nekk rek ñi ngi moytu bu baax tey góorgóorlu ci li nga xam ne moom la seen waajur nekkoon. Kon loolu it ñun bég nañ ci lool, ndax ñun ñi nga xam ne ñoom ñu ñoo bokk lépp, buñ leen gisee ci leneen ba xeeb leen, ñun ñëpp la ñuy bokk xeeb. Kon loolee ñun sant nañ ci bu baax a baax a baax, dina gën a soññ rek incha allah ñu gën a góorgóorlu ci loolu bu baax, xam ne àdduna lii fekkee dafa bari, lii fekkee dafa bari lool, waaw, li yàq dafa bari, waaye lépp rek mooy moytu tey déglu rek incha allah. Buñ ko defee rek incha allah suñu borom mën nañoo musal ci lépp loo xam ne day yàq wala loo xam ne ni day gàllankoor doomu aadama incha allah. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, ñaan bis bi Yàlla ñu ko fekkee at yu bari incha allah, suñu borom defal ñu tawfiq, defal ñu saadatu daarayni. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, kàddu yi amul solo. Xanaa liñ ci sof rek mooy sant dëkkandoo yi nga xam ni boobu ba léegi rek ñu ngi taxaw ànd ak njaboot gi ba lépp mën a rafet, rawatina ñi dëkkaloon fële ca Guy Mbind ak mbokki taalibe yëpp. Di ñaan suñu borom bokk faj aajo yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Mboolem jànkatu xasaayid yi gis nañ leen, ñoo ngi ñaan suñu borom defal leen tawféex. Kon mbokki internet Khelcom 221, jërë ngeen jëf. Lii lañ leen indiloon fii ci màggalu Serigne Abdou Khadir Mbacke, fii ci kër Serigne Djily Mbacke moom Serigne Mor Awa Mbaye. Di leen dox dig daje ci yeneen barab incha allahu taala, ñu ànd ak yéen màggal gi ba mu jeex. Bismillah, ñu nangu ñaan.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.